Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bii ñu nekk, di benn ci jotaay yi nga xam ne ahfaadu Cheikh Mamadou Fadil ñi ngi koy taxawal, ànd ko ak seeni wayjur, mu bokk ci bis yi ñuy waajale màggaluk Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu, di màggalu Kazu Rajab. Tey nag ñu di ko defee ci fii ci Ndindi, ci barabu boppam bi nga xam ne mi ngi ko sancoon ci 1913 ci ndigalal sëriñam ba Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Jataay bi, sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil mi ngi nii toog di kilifa jataay bi, ak rakkam sëriñ Cheikh Hawa Balla Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil, ñu ànd ak seeni njaboot, seeni rakk, sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Abdul Karim, Baye Dame Fall, buñ leen tuddee mu mën a yóbbaale ñi ci des. Ñu fa seen fee waxtaane waxtaan wu am solo, ki ko war a waxtaane di sëriñ Afe Ñang. Bu ci kanamee ba dañu ko jox kàddu gi, des na leeral ci moom tuuti, waaye ci ubbite jataay bi dañuy jox sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil mu ubbil ñu jataay bi, ñaanal ñu, ñu doog a tàmbali li nga xam ne moom mooy waxtaan wi. Kon sëriñ Cheikh Oumy, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Touba, barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy borom jataay bi fii ak borom fii nga xam ne fi lañ koy defee. Sëriñ Falilou Ndiaye, comme ni nga ko waxee rek, noonu dong la mbir mi demee. Ay bokk la yoo xam ne kenn mënu leen a sànni, kenn mënu leen a wàcc. Ànd ak ñoom rek la ñuy man, muy ak njaboot ñu daje doonu aw say woo xam ne ci ndigal lañu ko defee, ci ndigal lañu ànde. Ñooy taxawal bis bu mel ni di ko defal Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñuy wax ci turu Sëriñ Ahmadou Badiou mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, jële ko ci ay kilifaam, Sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi, ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy jawrin ji, jël sunu sëriñ def ko ci kanam, mu jottali na ko sunu sëriñ bu mag bi nga xam ne moo toog jotaay Cheikhul Khadim. Kon nag sëriñ Falilou Ndiaye, dañuy ubbi rek def ñaan, ñu jox sëriñ Afia mu dugg ci biir waxtaan wi. Waaye mag ñi moom bég nañu, ñi nga xam ne ñooy yilife bég nañu, ñi nga xam ne ñooy sàmm tam kontaan nañu. Sunu xalaat ak sunu xel nag du jóg ci yéen mukk, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay njaboot gi nga xam ne ëllëg si biir bu nu gisul yéen la ñuy gis. Kon nag dañuy ñaan ci barke boroom dëkk bii ak boroom kër gi, lu ngeen ci nam te bëgg ko ci, yàlla na ko boroom def ci barke Cheikh Mouhamadou Fadil. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci kàddu gu fasu, gu tënku waaye gu leer, gu am solo googu. Ni ma ko waxee rek, njaboot gi jamono ju nekk ñi ngi am taxawaay yu rafet ci wet yu bari ci jamono yu nekk, waaye rawatina bu bisu seen maam ji dëgmalee. Lépp lu ñu xam ne buñ ci yëngutoo dana amal njariñ askan wi, ñu di ci yëngutu, rawat na waxtaane jikko ak melokaan ak doxalinu Cheikh Mamadou Fadil moom nga xam ne képp ku ci jaar sa dunduk àdduna mën a jag, sa dunduk àllaaxira mën a jag. Képp ko coroy bu la ëllëg yi teelut it na Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon ne dana woon sëñ mu bànji Boo bëggee xam ku ndeyam liggéey ca doo sonn nooy def? Mu ne tekk, mu ne ko da ngay toog sama buntu kër rek, ku la romb dugg rek xam ne ndeyam liggéey na. Ndax fii ku fi ñëwul ngir sa ëllëg it war fee ñëw ngir sa tey jakk. Waaye Cheikh Mamadou Fadil moom ak dundam, ku ko royut ngir sa ëllëg it, boo ko royee sa tey dana jakk, ndax ku rafet aw doxalin la woon. Jamono gi nekk it nag sëri di xool contexte jamono ji, di tànn ay thème, ay tomb yu ñuy waxtaane yoo xam ne buñ ko waxtaanee danañ ci mën a jariñu. Képp ku am xel di ci xalaat danga ci mën a jariñu. Contexte bi ñu toll tax ñu tànn tomb bu am solo, muy dawru Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu fi istiqraaril bilaad siyaasiyan wa ijtimaiyan, mooy taxawaayu Sëriñ Fadilu radiyallahu anhu ci stabilité réew mi, dalu réew mi, rôle yi mu daan joué ci bu réew mi masaan yëngutu wala bu masaan am lu nar a yëngal réew mi ak ci wet gu mën a jógee, taxawaay yu rafet yim ci daan am ba réew mi delluwaat dal ne dégg. Moo xam ci côté politique la jógee wala ci côté social bi la jógee, société bi ci boppam, fu mu ci mën a jógee rek, la ko ci war ci wax, la ko ci war ci jokkoo, la ko ci war en tant que responsable, en tant que kilifa, taxawaay yi ci Sëriñ Falilu daan taxaw ba réew mi delluwaat ci stabilité bi mu nekkoon. Loolu am na waxtaan woo xam ne rek démb xam nga barki dem mel ni mbokk envoyé na ma ko. Wax ji day mel ni ki jamono ji la ci doon waxal. Wax ji wax yi wax waxin wu dal wu yaatu, nga xam ne bi nga ko waxee ba noppi la ko sëñ Dame Dramé rahmatullahi alayhi moom it tënk ci tubaab. Muy insisté moom sëñ Fall di wax ne waxuma kenn nag, du wenn xeet, xeet yëpp laa waxal, amul wolof, amul séeréer, amul xeet yëpp laa waxal, li may wax ñëpp ko moom, réew mi yëpp rek. Nga xam ne waxin woowu day mel ni ki jamono ji moo ko moom, wax ni jamono ji moo ko moom. Ci ay waxam yëpp nag loo ci càmbar noonu lay amee njariñ. Ñu jox ko sëriñ Afia Ñang. Sëriñ Afia ñëpp xam ko ci taxawaayam, yàlla ko yàlla sàmm, aar ko lool, guddal aw fanam. Muy koo xam ne dara du yitteem lu dul luy jariñ nit ñi ci xam-xam ci waxtu nekk. Jàngale mooy yitteem, jàngale ci tiim téere nga jàng, wala jàngal la ci ay kàddu jot li nekk ci téere yi ci sa làmmiñu wolof nga mën koo jariñoo. Loolu rek mooy ak dund ak yitteem, mooy ay bëgg-bëggam, du leneenam. Ku ne xam ko, mu yor daare xam-xam di jàngale, yor daare di jàngale ci communication bi, lii di lenn ci xeetu aw am njàngalinam. Kon du ñu guddal lool ci di wax ci moom, du ñu def lu may ñaanal ko yàlla sàmm ko, guddal aw fanam, ca bañ a téye waxtu wi, micro bi lu yàgg ngir waxtu wi, jox ko mu indi waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waajal incha allah taala. Kon sëriñ Afia, bismillah.
Kel ci weeru tedd wi, ci dëkk bu tedd bi, ci jotaay bu tedd bi, di fab nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel yi di ko teg ci loxoy sëñ Cheikh Oumy Mbacké mi kilifa jataay bi, jiite ko, nekkal fi kilifa yi. Di ñaan sunu boroom ci barke Cheikh Mouhamadou Fadel, barke borom Touba, jataay bi nekk bu am njariñ bu sunu boroom nangu, tañ daje ceeg ngërëmul ki ñuy dundal ak gane àddunaam ci weeru tedd wi. Ni ko Sëriñ Fall waxee, waxtaan wi sëti Cheikh Mouhamadou Fadel yi tànn, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen beral nuyoo, leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ak bis yi ci kanam, leen jaajëfal ci seen taxawaay bu rafet bu ñuy taxawee ci weer wi ak bis bi, waaye bu kenn ku nekk ci ñoom di taxawee ci sa doxinu bopp, ci góorgóorlu ko farlu ba ku ñu ne kii sëtu Cheikh Mouhamadou Fadil la, ñu xam ne loolu dëppoo na. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom dëgëral leen, kàttanal leen ba liggéey bi ñuy def ñu gën cee am ndam, gën cee am tawfiq. Waxtaan wi kon mooy taxawaayu Cheikh Mouhamadul Fadil Ci dalu réew mi ci wàllu politique ak social. Waxtaan wi bëgg nañ koo tënk ci ay tomb. Bu njëkk bi, dañuy wax ay kàddu ci xamle kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadil, mooy shaxsiyatu Cheikh Mouhamadinil Fadil. Tombum ñaareel bi, ñu waxtaan ci fi réew mi tolloon ci wàllu politique ci jamono yi muy toog ci jal bi, bi mu doon xalifa. Tomb bi ci topp mooy taxawaayam ci wàllu politique ak sukkandikukaay, cëslaay yi nga xam ci la ko tegoon, taxawaay bi mu doon taxaw ci wàllu politique ak teguwaay yi mu tege woon. Tomb mujj bi nag doon kon taxawaay yi mu daan taxaw ci anam yu bari ak fànn yu wuute ngir réew mi amuk dal ci politique, am ko it ci dundiinu waa réew mi ci seen diggante ak seen dundiin. Kon ci tomb yooyu lañ bëgg a tënk waxtaan wi. Cheikh Mouhamadul Fadil ci xamle mooy kan, wala boog wax ci shaxsiyaam, dañu naan doomi Sëriñ Tuubaa la ju mu yaral boppam. Defe naa ñaar yooyu lu ci ber woon rek doy na màggaay, doy na yaakaar. Doomi Sëriñ Tuubaa dafa am jagle bu ko Yàlla yi defal, mu indaale ko, am aynaaya, te mooy taxawu gu ko sunu Borom di taxawu ci aw doxinam ak dundam, ngir sëriñ bi jeex gim jeex ci boroomam, jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba talut jëmmi boppam, talul njabootam. Sunu Borom nag wuutu ko ci njabootu boppam, di ko taxawul boppam, dafa leen ay jagle yoo xam ne dañ ko wéetoo. Kon képp ku ñu ne doomi Sëriñ Tuubaa la, loola lu baree nga ca biir. Kon loolu ñu koy wax ci moom. Di wax na it ku Sëriñ Tuubaa yaral boppam la. Xam nañ ne sëriñ bi defar doomu aadama moo ko taxoon a jóg, yeesal diine, yeesalaat pas-pas yi nit ñi, defar seeni jikko, sellal seeni jëf, yéege leen ba ñu jege seeni boroom. Kum fekkuloon nga am dara, mu def ci yow dara. Kum fekkoon ci yow dara, mu yóbbul foo xam ne bu doon yow rek doo fa àgg. Nga xam ne ñi nga xam ne amuñu woon ay cër, du ñuy boroomi xam-xam, du ñuy boroomi wilaaya, waaye boroomi pas-pas la ñu jébal ko seen bopp. Dana leen defar ba ñu doon ay ñu ràññiku, ñu amuk wilaaya, ami cër ci seen boroom, jege ko lool. Bu dee ko doon boroom xam-xam, mu def ko muy boroomu cër. Bu dee ko doon boroom cër, mu yéegal ko ba mu weesu fa mu mënoon a yem bu doon moom donga. Moo tax kon doon rek taalibe Sëriñ Tuubaa bu mu defaral boppam ba noppi ca, doonte kooka Amul ak sëriñ bi ak jote ci njureel wala ak bokk, loola doy na cër. Mu boole ñaar yépp nag, doomi Sëriñ Tuubaa ju mu yaral boppam ba noppi ca. Kon kooku Cheikh Mouhamadou Fadil la. Mu doon nituk Yàlla ku xejj ci boroomam, ku indaale cër, ku indaale cëram ba noppi nag jëf pàggute teg ca. Nga xam ne kon mën nañu wax ne majzub saalik moo ko indaale ak wilaaya ba noppi nag jëf, jëf joo xam ne ku yorutoon dara it boo ko defee da nga am wilaaya. Mu boole ñaar yooyu ba jege boroomam lool, ba bokk ci ñi ñuy tuddee ci waa tasawuf ahlu tasrif, ñi am sañ-sañ, ñi suñ boroom may sañ-sañu jëfandiku ci jamono ak waa jamono, te suñ boroom di ko fekk ca loola, ci ànd ak moom. Mu mel ni ku dëggal xadis bi xudsi bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax ne Yàlla nee na: "Man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu, wa ma taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, fa la in istaazani la a'aztuhu, wa la in sa'alani la a'tiyannahu. Kon ci tomb bu njëkk bi mooy kan mu Cheikh Mouhamadou Fadil, wax nañ ne kon mooy doomi Sëriñ Tuubaa ji mu yaral boppam. Ñaar mooy ki jublu ci boroomam, jaamu ko ba jege ko lool, ba bokk ci ñi nga xam ne xadis qudsi ba ñoom lay wax ne ab jaam du deñ di jegeñ-jegeñ lu boroomam, sama jaam du deñ di ma def jegeñ-jegeñ lu ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee, maay doon déggam ga muy déggee, di gisam ba muy gise, di loxoom ba muy jàppe, di tànkam ya muy doxe. Lu ma laaj ma may ko ko, lu mu muslu ci man ma musal ko ca. Mooy kon Yàllay doon léppam. Loolu kon taxawaay boobu la taxawe woon. Ñetteel bi mooy Cheikh Mouhamadou Fadil moo doonoon kilifa jamonoom, ki nga xam ci jamonoom moo doon wéeruwaay bi gën a kawe, di delluwaay bi gën a mag, lépp di so ci moom. Mu dëggal la waykat bi wax ne: "Li kulli zamanin waxidun yuqtada bihi, wa haza zamanun anta la shakka waxidu." Mu doonoon koo xam ne ku mat sëkk la mu doon la woon, nekk boroom xam-xam bu mag, ku ragal Yàlla, ku sàmm, ku dëgër, ku amuk dogu, ku mën a muñ, ku bari yërmande, ku dëddu àdduna, ku yaatu dënn, ku ñaw, ku xereñ, ku tabe, ba jikko yu rafet yépp yi nga xam ne yépp ku mat kilifa, mat wéeruwaay daa nekk ci moom, lépp mu nekk ci moom. Kon mu doon ku mat sëkk la mu doon. Jamono ji ñuy waxtaane ab taxawaayam, te mooy bi mu yoree, bi mu jiitee kilifteefug yoon wi, nekk xalifa, jamono jooju ci biir, fekk na booba réew mi moomagul boppam.
Ndax mi ngi toog ci jal bi ci 1945, te réew maa ngi moom boppam ci 1960. Kon am na 15 at ci xilaafaam yoo xam ne lépp booba réew mi moomul boppam. Ginnaaw bi réew mi moomul boppam itam, mu nekk fi ay ataat yu tegal, 1960 ba 1968. Kon dafa boole ñaari jamono, jamonoy colonialisme ak jamonoy indépendance. Jamono ji mu nekk nag, nga xam ne ba muy yor xilaafa gi te réew mi moomagul boppam, dafa fekk booba Sénégal daa fekk booba àdduna sépp, réew jullit yi rawatina, nekkoon ci noteelu nasaraan yi ay at, ba Yàlla dogal jamono soppiku, ñu xeex ñaari xeex yoo xam ne àdduna sépp maase woon doon ko xeex, muy guerre mondiale, première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale, 14 18 ak 39 45. Ñaari xeex yépp waa Sénégal yabal ay soldats yu àndeek France xeexle ko. Bi xeex yooyu jeexee nag, ci la jamono soppiku ci biir colonie yi, ci réew yi France ak yeneen réew yi yilifoon. Mel ni toll na ci jamono joo xam ne noteel bu njëkk ga mënatu la am. Ñu tàmbali di woyofal woyofal ak noteel, di joxe ay liberté. Ñu dem ba mu mel ni ñi doon dund ci réew yi ñu tudde ay colonie dañ leen a jàppe ni ay citoyen, may ay doomi réew yooyu France, nga xam ne dañuy am ay sañ-sañ yu bari yu tolloog ya waa France am. Te fekkoon na lu jiit loolu ci biir Sénégal amoon na fi ay dëkk, ay commune yoo xam ne ña fa dëkkoon moom dañ ne woon ñoo français yi ñoo tolloo, ay citoyen français lañ. Moo ña dëkkoon Ndar ak Gorée ak Tëngéej ak Ndakaaru. Waaye ci jamono yi Sëñ Fàllu di nekk xalifa, fekk na loolu ñu xaw koo yaatal, ñu tàmbali ko di ko yaatal ba mu bëgg a daj réew mi. Mu mel ni sénégalais yépp lañ bëgg a may ay liberté, xaw a woyofal buumuk noteel ci ñoom. Ñu am tàmbalee am sañ-sañu tànn ku yor seen kàddu ci assemblée bu France, maanaam député, am sañ-sañu def ay syndicat, am sañ-sañu former ay parti politique. Fekk it booba ñu baree bari ci doomi Sénégal yi jàng nañu ba am ci ay cadre, ay avocat, ay savant, ay yeneen i boroomi xam-xam yu mag, ay intellectuels yu mag yoo xam ne seen àlluwa sori na lool. Mu mel ni kon jamono ngi soppiku kon ci biir noteelu réew mi. Ci jamono ju mel noonu kon ci la Sëriñ Fàllu jot xilaafa gi. Bim ci jotee, am na fu mu fekk yoonu murit toll fa. Mooy fekk na sëriñ bi ñibbisi Tuuba, fekk na Cheikh Moustapha nekk xalifa, ba ndigal yi sëriñ bi joxe woon gannaawam mooy bu fi bu wàcc, bu nit bu ñib bu dëkkaaleeg boroomam, wàcceeb liggéey, bu noppee cib liggéeyam nañ ko indi Tuuba. Loola sotti na. Jumaa jim digle woon ne nañ ko tabax, waajtaay ya ca war def nañ ko ba tàmbali koo tabax, ba nekk ci liggéey booba ba lépp nosu. Yàlla dogal guerre, ñaareelu guerre bi am ci 1939, lépp taxaw, liggéey jumaa ji taxawaale ci. Bi muy laataa tàmbaliwaat, bi guerre bi jeex, ci la tase Cheikh Moustapha, moom itam wàccub liggéey, Cheikh Mouhamadou Fadil wuutu ko. Ay semb yu rëy ne ci kanamam, te mooy yeggale liggéeyub jumaay Tuuba ak def Dëkkub Tuubaa bi mu mel na ko sëriñ bi bëggee woon te bind ko ci Matlabul Fawzayni, ak it sàmm yoonu sëriñ bi ba pas-pas ya mu yare woon taalibe ak jikko ya ak doxiin wa dara bañ caa sooxe. Yépp nekkoon ay défi yu nekkoon ci kanam Cheikh Mouhamadul Fadel. Ci jamono jooju kon ci la jote xilaafa gi. Ci jamono jooju nag, ci wàllu politique, ni ma ko waxee, fekk Sénégal am ay liberté, ñu may ko sañ-sañu doomi réew mi war a tànn seen député bu yor seen kàddu ca assemblée bu France, ba nga xam ne yépp politique yu France di dem def tam jëm ci colonie yi, doomi colonie yi man caa am seen kàddu, joxe ci seeni xalaat. Ci jamono jooju mu fekk amoon ñu doon xëccoo kilifteef googu ngir bëgg a taxawal Sénégal ca pencum réewu France. Ñaar doon ko xëccoo. Ñaar ñépp nag ci jamono joojee ñu ngi nekkoon booba ci jamonoy campagne di wër réew mi ngir jot baati réew mi, ngir jot kàddu yi réew mi, ngir ku leen fal. Jamono jooju nag ñaari taxawaay moo nekkoon ci kanam kilifa ak diine. Cheikh Mouhamadou Fadil bokk ci. Mooy benn, yow kilifa ak diine gi nga maandu ci politique, bañ caa am taxawaay, bàyyi nit ñi te sa njaboot ci biir ñi lañ bokk ak ñi politique, ñu naxanteeg ñoom ba ku cay falu falu. Su boobaa yow ni nga maandoo woon ci ba ñuy falu, noonu ngay maandoo ci doxalin yi, ndax dañuy jàpp ne yow bokkoo ci politique bi, kon amoo ci baat. Kon ci kanamam mu tànn nag taxawaayu bañ a seetaan, xanaa seet ci ñiy xëccoo ku mu jàpp ne kooka mooy ka gën ci njabootam ak i projet. Dégg naa ci Cheikh Mouhamadou Fadil, Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Fadil, mu ne bi Senghor ak Lamine di wër di campagne te egg seeguñ Touba, Sëñ Fall daa woote wax ne ñaar ñoo ñi di wër de, ku ci ñëw te wax ci liggéey bii, liggéey Sëñ Touba bii rek, kooka mooy gañe ak kum ci man du doon. Nee na Lamine njëkk a ñëw wax ba àggal, tuddul liggéey jumaa ji. Sëñ Fall jox ko 10 000, ne ko nga wëggee ko say fas yaak ñi nga àndal. Mu daal nangu 10 000 ya. Ba mu jàllee, Senghor ñëw ne ko sëriñ bi dañoo nekk di wër di laaj, di dagaan baati réew mi. Yéen na xam ne ñu sell ngeen yoo xam ne dugg leen ci politique, waaye dañu doon sàkku ñaan ngeen ñaanal nu bis bu ñu faloo seen liggéey bii ngeen semb ci seen penc mi daañ ci jàpp. Ne bu waxee loolu, Sëñ Fallu ne ko demal nga waat ko, demal fee ci baraag ba. Baraag mooy barab bu mag bi.
La taxaw waat ne bu fekkee ne li ngay soo ko amee danga taxaw ci liggéey bii, kon nanga ko am. Bu fekkee boo gañee doo ci taxaw, bu ko am. Mu daal dem taxaw ci barab ba, yëkkati loxoom daal di waat loola. Loola moo tax la ca topp ginnaaw ba topp ca. Loolu maa ngi ko dégg ci làmmiñu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadel. Léegi nag foofu dañuy wax ne lu tax ñaar ñi doon xëccoo réew mi, kii di jullit, kee nekkutub jullit, moom mu ñëw jàppale ki nga xam ne nekkut jullit, wala boog kooka daal di ko wax ak moom ba falu. Loolu dañu naan ci xam politique ak dégg jamono ak xam li xew ci la bokk. Fekk na boobu ñaar ñiy xëccoo, kenn yoru ci projet bi l'islam, kenn ku ci nar a tënk aw doxalinam ci lislaam amu ci, ka ca tudd jullit ak ka ko doonul ñépp a ci yam. Ñoom ñépp li ñuy wax laïcité mooy yoonu diine nekkul ci doxalinu réew, loolu lañ bokk gëm. Kon kenn ku ci taxawal, ku ci am projet bi lislaam amuloon, kon ñoom ñaar ñoo yam ci diine ji, ñoo ci bokk taxawaay, benn taxawaay ñoo ko ci bokkule. Kon li fi sës mooy xool sa intérêt, maanaam ku ci ëppal njariñ lislaam ji, lislaam ji nga xam ñoo ci bokk, ñoo bokk nu ñu koy xoole, ku ci gën, maanaam ku ci gën a mën a, ku ci amal njariñ daal projet moom mi taxaw diine. Kon loolu la doon xool. Kon foofu nag ci la ñuy duggee wax ne taxawaayu Cheikh Mouhamadou Fadil ci politique mi ngi ko tënk ci ay tomb ci niñ ko seetantale. Bi ci njëkk mooy dafa jëfandikoo li sëriñ bi wax al mudaara. Mudaaraat mooy jëflante gu tege ci lu neex Yàlla. Sëriñ bi daa waxoon ne: wala lahu soxbatu fasiqin wala xultatuhu illa li durrin musjala, wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai, lakin mudaaratuhum wa qad nudibat kama bi nassin fi xadisin qad sabat. Sëriñ bi nee na ñi nga xam ne dañoo génn ak topp, tënkuñ seen bopp ci diine, boolewuñ Yàlla ci seeni programme ak seen doxalin, seen bakkan ak seen xalaati bopp ak nañ gisee la ñuy doxe, ñu leen daan tuddi ceddo, bu leen jaxasoo ak ñoom ci lu mënta ñàkk, ci lu mënta ñàkk. Waaye nag ku bokk ak ñoom nekk cim réew di jaxasoo ak ñoom, sa njaboot di jaxasoo ak ñoom, na nga maslaa ak ñoom. Maslaa ma nag mooy wa xadduha irdaahum bi gayri ma nuhiya makruhan kulaw muharrama, mooy na nga déggoog ñoom ci lépp loo xam ne naqariwul Yàlla. Na nga jëflante ñoom te fexe ba lenn lu naqari Yàlla bu ca ànd ak ñoom. Na nga dégg ñoom ci lu neex Yàlla, ci lu naqariwul Yàlla. Sëriñ bi na nag maslaa moomu du ñépp a ko war a def. Ki ko war a def, ki war a jaxasoog ñooñu mooy boroom xam-xam bu mat sëkk cim xel, mat sëkk ci ñor, mat sëkk ci ak ñaw, ba noppi nekk koo xam ne ku maandu lay doon, koo xam ne du jàng. Ku mel noonu nee na moo war a taxawe maslaa yooyu. Ñu gis ne kon Cheikh Mouhamadou Fadil dafa tànn kon mudaaraat, mooy maslaa, mooy di jëflanteeg kilifay àdduna yi, jëflante boo xam ne lépp ci lu neex Yàlla lañ koy tënk, waaye dara lu naqar Yàlla du deesu ko ci mën a yóbbaale. Mel ni misaal laa ci joxe, général de Gaulle bi mu fi ñëwee Sénégal 1958, bi réew mi waaj a am indépendance, ànd ak soxnaam ñëw Touba di seet si Sëñ Fallu, ànd ak ay kilifay diine.
Ba njëkkee ni tubaab baaxoo, soxna si tàllal loxo Sëñ Fallu, Sëñ Fallu bañ ko jox loxo. Am kilifa ak diine gu ca àndoon naan ko: "Waay, kii mënu ko woon a jox loxo rek." Mu ne ko: "Waa ji jabar jàmbur du ma ko laal waay. Dangaa bëgg ma nuyu jabar jàmbur ji? Du ma ko def, du ma ko def." Kon tënkoon na boppam ci diine ba nga xam ne ku mën di jaxasoon mënoo ko yóbbaale ci lu neexut Yàlla. Kon ci noonu la ko tënk, la maslaa mu mel noonu, jëflante bu mel noonu la ko tënkoon. Waaye tënk ko nag ci maandute, tënk ko ci lépp, di ko teg ci xam-xam, di ko teg ci njariñul mbooloo mi, mooy almaslaha al amma. Waaye lépp loo xam ne njariñul boppam la wala njariñul ñu ko ay jegeñaaleem, du ko ca tënk, waaye njariñul ñëpp bokk ca la koy tënk. Boole ca itam mbirum diineem, lu ñu ci wàllu diineem, du nangu kenn ku ko ca orienté, mbaa ku ko cay jox xalaat, mbaa ku ko cay jox ndigal lu jëm ci mbirum diineem. Mbirum àdduna rek ak réew mi seq ci ngeen jëflante, waaye mbirum diine moom mayul benn kenn kilifa ak àdduna nga di ca dugg ak moom di ko jox dara. Moo tax li mu fi nekk lépp ak di jubóog nguur geeg yépp ak Senghor, teewul lu jëm ci woor ak wor yi ak tabaski ak yu demee noonu, da ko daa teg ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy bu ñu gisee woor weer woor, bu ñu ko gisee wori, bu ñu gisee weer tabaski, bu ñu ko gisul bañ a tabaski. Foofu la ko daan teg, donte waa réew mi daanañ jaar ci yoon, moom mu ànd ak mbooloom, am mbooloom jaar ci yoon ngir na loolu la diine santaane, du ca déglu waxi buur wala fu buur féete mbaa lu muy def. Kon maslaa mi du jëm ci mbirum diine, mbirum diine du ci bokk, kenn du ko ci orienté, kenn du ko ci jox ndigal, du ca déglu kenn. Du nangu it ku ko manipuler, maanaam ku ko dugal ci organisation boo xam ne buur da caa jublu nos mbooloo mi, téye ko, di leen jëme fi ko neex. Moo tax am na kilifa àdduna gu mag gu fi nekkoon, gu bëggoon lu mel noonu, bëggoon a boole tarixa yépp ci benn organisation boo xam ne moom mooy tànn ka koy jiite, bu ko defee di joxe ndigal, ndigal yooyu kilifa yi di ko jàllale, kilifa yi diine nekkal fi nguur gi di wéyee seeni waaw. Moom mu ne jataay ba ñuy nase loola ak mbooloo moomee du ca bokk, du wuy ji wooteb kookee bëggoon loolee, te kooku ci jamono jooje doole réew mi li ci ëpp ci loxoom la nekkoon. Kookee di ko tëkku, di ko xiixaan, waaye defe naa bañ gongi ko la ca juddoo, ñi xam la xewoon lépp xam nañu ko. Kon foofu la tegoon ab jëflanteem. Jotug réew mi boppam. Kon bokk na ci ñi amoon taxawaay, bokk ci ñi doon lijjanti ngir Sénégal moom boppam. Bi Sénégal moomee boppam itam, kay ñay jiite amoon na taxawaay ci ñooña, jeexital ci seenu falu ak seeni doxaliin gannaaw ba ñu faloo. Bu ko defee, tomb waxtaan wi, xol bi mooy taxawaay Sëriñ Fallu ci daluk réew mi ci wàllu politique ak ci wàllu social. Dañ koy tënk ci ne personnalité bi mu amoon, maanaam teewaayu jëmm bi mu amoon ci réew mi, doon ku ñépp ràññee, wekk ko, bàyyi ko xel, yaakaar ko, taxoon na mu jàpp ne moom mooy bàyyi waa Sénégal, maanaam sénégalais yépp moo war a doon seen wéeruwaay, moo war a doon seen rawukaay. Moo tax mu daa wax ne: "Man maay Sénégal, man maay Sénégal." Maanaam jàpp na ne mooy jëmm ji nga xam ne waa Sénégal gépp bu seen bët xonqee ci moom lañu war a Daw làqu. Bu ñu amee jafe-jafe, moo leen ko war a lijjantil. Bu ñu sonnee, moo war a taxaw ci lu leen noppal. Mu am taxawaay boo xam ne dafa matale réew mépp, séq ak ñépp jàmm, ubbil ñépp ba ñépp jàppe ko baay. Ñi nga xam ne ay jullit lañ ak ñi dul ay jullit, ñépp di ñëw ci moom, def ko wéeruwaay. Defe naa am na sax ay turandoo yoo xam ne seeni waajur du ñu ay jullit. Jullit yépp it, kilifay diine yépp, mu seq ak ñoom jàmm, am ak ñoom ay relation, di leen di jàppalante ak ñoom, di yëgoog ñoom, di waxtaan ak ci lépp. Ñiy politique ñëpp it di ñëw ci moom, ña ànd ak moom ak ña ànd ak moom ñëpp, ngir xam taxawaayam ci biir réew mi ak jeexitam. Mbooloo yi ne ci biir réew mi yépp, moo xam ay syndicat lañ, moo xam ay mbootaay, ay association lañ, moo xam mbooloo mu tënkuwut lañu, waaye am nañ intérêt yu leen boole, ñëpp it def ko muy seen rawukaay. Ñu ci ami jafe-jafe dañuy ñëw ci moom, mu nekk réew, waaw, wéeruwaayu réew mi. Loolu mayoon na ko nag mu am taxawaay yu mat sëkk ci daluk réew mi ci wàllu politique. Xam bu jaxasoo amee ci géewu politique bi, dana doon koo xam ne mën na caa taxaw ba jaxasoo googe dañ ba ak dal am, ndax ña ci ànd ak moom ak ñi ànd ak moom ñëpp danañ déglu kàddoom te danañ ko wekk, te kenn ñemewut a wuuteeg moom, ndax ngir xam wuute ga la mu koy jural ci yàqute ci wàllu politique am ba muy def. Bu jaxasoo amee ci diggante ay liggéeykat ak ña leen di liggéeyloo, mu nekk rawukaay boo xam ne buñ bokkee ñëw, ñay liggéey, bu ñu amee jafe seen njaatige, buñ dawee làqu ci moom, dana woo njaatige ya, fexe ba ak dal amaat ca seen diggante. Bu amee ñoo xam ne ñoo séq ak nguur ay jafe-jafe, bam téye leen, jàpp leen, dana taxaw taxawaay yoo xam ne ba ñooñe ñu woya, ñu yolomal leen, bàyyi leen, te lu ca war dana ko def ba ñooñu amaat jàmm. Bu fekkee ne réew mi dafa nekk ci jafe-jafe yoo xam ne ci suñu Boroom la bàyyi ko, di ay nattu, juboo naag boroomam ba su ñaanee Yàlla mu wàcce yërmandeem, wàcce ay xéewalam. Loolu tax na diirub li mu nekk ci réew mi doon yor xilaaf ak Sëñ Tuuba, ci dal la réew mi nekk. Ab xeex amul ci biir réew mi ci wàllu xeet, amul ci wàllu diine, amul ci wàllu tariqa, amul ci wàllu politique. Ak dala fi am diirub at yi nga xam ne yépp nekk na ko fi ba ni mu wàcceeb liggéey. Yàlla def na it at yooyu yépp ati naataange la ak xéewal. Bekkoor amu fi ngir juboo gim juboo ak boroomam, ba su ñaanee boroomam mu wuyu ko. Ak ubbikoom akuk yaatoom it taxoon na fu jafe-jafe amee rek, ñéppay ñëw ci moom, mu lijjanti leen. Te it ku am sa jafe-jafe bopp boo xam ne yow la ñeel, moo xam da ngaa wéradi, mbaa nga ñàkk, mbaa nga ami bor, mbaa ñu def la lu mën di doon, boo ñëwee ci moom ci yërmandeem ak tabeem ak baaxam, dana la lijjanti. Kon moo nekkoon avocat peuple bi ci seen digganteeg nguur gi, di leen taxawu. Ñi nga xam ne ay baykat lañ, soxla ay matériel yu ñuy bayee, ay machine ba ay jiw ba ay matériel yu mën a doon, dana ko jaar mu gàddu leen bor boo xam ci loosam lay tege, ñu lebal ko baykat yi, buñ fayee mu baax na, buñ fayut mu moo koy gàddu. Borom métier yu bari, bu ñu amee jafe-jafe seeni métier, amuñu jumtukaay, Da leen di gàddu ay bor, ñu lebal leen jumtukaay yu ñu liggéeyee, moo xam kuy ñaw la, moo xam kuy def meneen métier la, di gor ay àll, di cee yóbbu ndox ngir baykat yi, nit ñi mën a dem ci àll bi di mën a bay, di mën a liggéey liggéey bu yaatu. Daana wax ne liggéeyub taax, maanaam ku jóg ci taax yi dem ci àll, ku jóge ci àll bi dem ca taax ya, daana leen wax ne leen foofu ngeen nekk seen njariñ nekku fi, ndax wërsëgu jàmbur boo ca bëggee dund doo ca mën a am lu la doy. Kon dee leen ñëw ci àll bi di mën a liggéey, di am lu alal ju yaatu joo xam ne da ngeen ci mën a faj seeni soxla. Kon nekkoon na koo xam ne taxawaayam ci daluk réew mi ci wàllu politique ak ci wàllu social, taxawaay bu fës la woon, boo xam ne nekk na ci royukaay ba jamono ju nekk kuy kilifa mat na la royukaay ci nooy doxale, ci xam fi jamono toll ak li mu laaj. Moom ku xamoon jamonoom la, ku xamoon taxawaay bi kilifa war a taxaw ci jamonoom la woon. Loolu moo tax nag liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ci yoonu murit mu yeggale ko fu kawe. Sëñ bi, bi muy ñëw Tuubaa, jumaa ji, projet jumaa ji la fi bàyyi woon ak projet daaray xam-xam ju mag ak aji Màkka. Loolu Cheikh El Hadj Mbacke Bousso bind na ko ne ñetti bëgg-bëgg yi la xam ci fi sëñ bi bàyyi yu sottiwut bi mu fi jógee. Bi mu fi jógee, aji na Màkka, joxe farataam, yeggale yéeney Sëñ Tuubaa ci loolu. Yoolu aj ga da ko def àddiyee Sëñ Tuubaa. Te it la mu aje, maanaam la mu amoon ci li fi sëriñ bi bàyyi, loolee la aje ji, moom la aje. Kon yeggale na sëriñ bi yéenam joojee. Jumaa ji yeggale na ko. Tuubaa ci jamonoom la tàmbulee génne ci dëkku ci kaw kaw, ci dëkkub kaw, nekk jóge ci doon dëkkub kaw jëm ci ak taaxe. Ci jamonoom lañu liiñe dëkk bi, xotti mbedd yi, mu yor tërëliinu dëkk bu mag. Ñu def jumaa ji muy santaru dëkk bi, nga xam ne boo jëmee Tuubaa, foo mën di jógee, jumaa ji ngay njëkk a seen. Yoon walay dugal ci dëkk bi, ci jumaa jale la jëmee. Ku fi ñëw kon xam ne fii dëkkub diine la, la ngay njëkk a seen mooy soror bu mag bi. Ñu natt dëkk bi ci njiitul sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci ndigalu sëñ Fallou, nattiin woo xam ne ba fii nu toll nii dëkki Sénégal yi moom dong moo ci mel noonu. Nga xam nattiin wa nañu natte dëkki nasaraan ya ci wàllu àdduna, noonu lañ natte dëkk bi, mbedd yu yaatu ak nattiin wu jekk. Ci jamonoom la courant ñëw ci dëkk bi, ci la téléphone ñëw ci dëkk bi, ci la ndox muy génne ci machine ñëw ci dëkk bi. Teen ba ñuy wax Jàjji Faal la njëkk a wut ab machine pompe buy génne ndox ma di ko tuur ca kaw, nit ñi di ñëw di root te duñu wëgg. Mu daal def forage Daarul Mannaan, daal di ko yaatal nag ci yeneen dëkk, ci dëkki taalibe yi ak kilifa yi. Kon ndox mu yaatal ko. Kon loolu, kon dëkk bi daal tey kon ci yoonu mel ni nga xamee ne noonu la ko sëriñ bi Bëggee woon ba bind ko ci Matlabul Fawzayni. Ginnaaw bi mu noppee ci liggéey, ñi ko wuutu Cheikh Abdoul Ahad dox ci jéego yam ca dox moom it ba ni mu àggee ci jamono jii nga xam ne gis nañ fi dëkk bi toll, nekk dëkk bi gën a rëy ginnaaw capitalu Sénégal, te bi mu sosoo léegi yàggul. Muy taxawaay boo xam ne dafa sofu ci taxawaayub Cheikh Moustapha ma ko jiitu woon ak sëñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi mooy ki sanc Tuubaa, gor àll bi, sanc ko, boroomam jox ko ko mu moom ko, mu def ko muy dëkkuwaayam, naal yéene fe tabax jumaa, ñaan Yàlla bind na mu bëgg dëkk bi mel ko. Waxit ne bu noppee ci liggéeyam nañ ko indi Touba, ndax ak ñëwam Touba mooy tax li mu bëgg ci Touba mën a am, ndax moom fu jëmmam nekk rek fa la ñëpp jëm. Bi mu nekkee bu jógee Touba dem Mbàkke Bari, ñëpp dañoo daw dem wuti Mbàkke Bari. Mu dem ci géej gi, ñëpp jaaxle. Mu del si ñu yóbbu ko gànnaar, ñëpp yi dem gànnaar. Mu dem cee, ñëpp jëm foofa. Mu ñëw njaareem, ñëpp jëm njaareem. Kon fu jëmmam nekk rek fa la ñëpp jëm, te bëgg na Touba doon jëmuwaay bi, moo tax mu ne woon kon nañ ko indi Touba. Lu bari daana ko aj ci ak ñibbiseem Touba ak matuk jumaa ji. Daana wax ne bis bu sama jumaa ji matee, bis bu ma ñibbisee Touba ba sama jumaa ji mat, ndox ma dana doy sëkk, nanga ma nanga dana sëkk. Nga xam ne jafe-jafe yi ñi daan jóge Touba dem njaareem di ko jàmbat jafe-jafe Touba, daana leen wax ne bis bu sama jumaa ja matee, bu ma ñibbisee Touba ba sama jumaa ja mat, li ngeen di jàmbat lépp dana jeex. Cheikh Moustapha kon taxaw na ci itte jooju ba mu sotti, mu taxaw ci naalub jumaa ji, gàllankoor yi ci tubaab bi doon teg yépp, te mooy yoon wuñ mën a jaar ba indi matériel bi liggéey jumaa ji, muy raay bi ak sàtte yi ci tegoon yépp, jàpp ne buñ ko ko waxee du ko nangu ndax du ko man, mu nangu ko, man ko def ko. Suuf si, suufu Tuubaa, ñu xamal ko ne ko jumaa ji nga fi bëgg a def doo ko def ci suuf soo moomut. Mu fexe ba suuf si mu lew ko, lew Serigne Touba, mu joxe alal 1 kilomètre carré, mu def ko titre foncier, daal di fondement jumaa ji. Cheikh Mouhamadou Fadil bi ñëwee moom it sof ci taxawaay boobee. Kon mën nañu wax ne Serigne Fallou ab xalqa la ci biir silsila bu ko jiitu ak yi ci toppaat ginnaaw bi. Kon ngir mañ a téye kilifa yi ci jotaay bi muy yàgg, nañ xam ne kon Cheikh Mouhamadou Fadil daal jëmm la woon joo xam ne ku marqué jamonoom la woon, koo xam ne li ñuy tuddee xutbu zamaan. Xutbu zamaan bu ñu ko waxee, ñu bari mbirum baatin lañ koy jàppee, te mooy jëmm ji gën a jege Yàlla ci kaw suuf, nga xam ne ci moom la Yàlla xool bëtu yërmandeem, ci moom la Yàlla xettalee jaam ñi, ci moom la Yàlla di yërëmee, ci moom lay jéggalee, ci moom lay wàccee ay xéewal. Mooy boroom wilaaya gi gën a kawe ci jamonoom. Bu ñu waxee xutbu zamaan, loolu lañ koy firee ci tasawuf. Loolu la woon moom, doonoon na ko. Waaye nag xutbu zamaan fii li ma ci jublu man mooy jëmm ji nga xam ne moo téye yëngub jamonoom, jëmm ji nga xam ne fi mu dëkk yëngu yi fi nekk yépp daa nekk ca digg ba di ca jeexital. Kon kooku la woon, jëmm la woon joo xam ne ci jamonoom moo doon delluwaay bi, nekkoon wéeruwaayam, doon lam waxoon ne moom mooy Sénégal. Mooy Sénégal ci taxawaay boobu zahir, waaye doon na ko it ci taxawaayu baatin, ba mag ñi fekke woon jamonoom marqué na leen lool te duñ ko fàtte. Kon jot na ndaw ñi nafaraat ak dundam, xoolaat ay taxawaayam, xoolaat itam teguwaay yi nga xam ne ca la tege woon, te lépp tege ci ak ñor, tege ci xam-xam, Tege ci li ñuy tuddee réalisme, mooy xool li mën a nekk ak fi jamono toll nga def ko. Tege ci xereñ, tege ci sàmm njariñul mbooloo mi ak intérêt réew mi. Kon ñu ngi tënk fii waxtaan wi, di ziar bu baax ak a nuyu ak a ñaanal Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne moo nekk ci kanam njaboot gépp ak taalibe yépp, di ñaanal itam ki nga xam ne mooy kilifa gu mag gi, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñoom ñëpp Yàlla bàyyi leen fi ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp, ñu dëgër, wér, am kattan ba li yéene lépp ñu mën koo yeggale te defal ko kilifa yépp, te lépp it ñu ànd ak ñoom ci loolu, kenn ku nekk ca fa mu ca mën a taxawee ca nam gën a rafete. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.